Watta mahara ba sëriñ bi yeewoo baxda tamahuri lenn ci yeewu ci xeeti xam-xam yi, suma rajaxa topp mu dellu nag ila walidihi jëm ca way juróom wa. Mu daldi dabi nag way juróom wa Maam Mor Anta Sali, daldi bàyyi ko foofe ca Saalum fekki ko ca Bawal fu ñuy wax Pataar. Wa kaana nekkoon na alwalidu way jur wa fi Pataar ci dëkk bu ñuy wax Pataar. Pataar xariyatun ab dëkk la, xurba bopp jege na xasri Amadu Yàlla, kër Amadu Yàlla. Kër Amadu Yàlla nag jàppal ne maskani Lat Joor mooy dëkkab Lat Joor. Isaaka ba naka loolee kat jàppal ne noonu la demee woon. Li anal amira naka damel ba kaana nekkoon na moom Lat Joor yuhibuhoo di bëgg lool Maam Mor Anta Sali xaayatan bëgg gu jéggi dayo. Watta xaasuhu daf ko jàppoon sax, jàppe ko woon sayxan ab sëriñ. Mu jàppe ko sëriñ boo xam ne musaawaran day diisoonteeg moom ci lépp lu muy bëgg a jëf, mu diisoo caag Maam Mor Anta Sali, jël ca ay xalaatam ngir wàññi ay njuumteem ciy jëfam. Bu diisoog moom ba noppi nag moom Lat Joor yarjihu mu doog a dellu jël cay xalaatam boole ca xalaati Maam Mor Anta Sali jariñoo. Tax mu ne yarjihu day daal di dellu nag ila rahihi jëm ca xalaati boppam, dal di cay tànn lu mu jariñoo ngir doxal am réewam. Wa ma kaanat nekkutoon loo ñeel ko raxbatun ak xemmem fii mujaawaratihim ci dëkk ak ñoom. Maam Mor Anta Sali xemmemutoon bëggutoon it dëkk ak buur ci biir këram, masu koo nangu, masu koo bëgg. Lu ko damel ba bëgg-bëgg nangu mësta nangoo dëkk ak damel ci génn kër. Is ngir laa yarxabu xemmemutoon fi amwaalihim xejj mbaa mu am ca alali buur ya, bëgg ko woon moom Maam Mor Anta Sali. Wala fi issi mulukihim xemmemutoon it tedde ngaay buurab àddina. Wa innamal jaatuhu naka loru ga ko ca fekkoon daal muy la mëntoon a ñàkk ba tax muy maslaak buur, ilaa muwaafaqatihim ma nga jëmoon rek ci dëpponteeg ñu moom, wa mudaaratihim ak wëndeelanteeg ñoom muy mudaaranteeg buur, masaalihul iyaali ngir maslaak njaboot gi. Ndax ginnaawam dafa yaatu woon, taalibe yu bari aju ci moom, te digganteeg ak buur bu naqaree, bu buur bëggee sonal ak njabootam du ca man dara. Tax mu daan maslaak buur ba ngir maslaak njaboot gi, ngir ëllëg buur ba rus Maam Mor Anta Sali ca njaboot ga. Loolu rekk ko ca bàyyi woon. Buur ba tamit amoon yaakaar ci moom, daan ko ñaanloo. Moo tax yuskinuhu moom Lat Joor daana dëkkal Maam Mor Anta Sali ay su sakana, fu mu amab dëkk daldi fay joxab dëkk Maam Mor Anta Sali. Wa kaana nekkoon na asayxu sëriñ ba muy Maam Mor Anta Sali di way juru borom Tuuba, nekkoon na koo xam ne laa yaqbalu daawul nangu an yu saakinahoo mu dëkk ak damel ba, mësta nangoo dëkk ak damel. Fii asimatihi ci dëkkab boppam ba, daawul nangoo bokk ak moom ab dëkk, waxantuma la kër. Li annahoo ngir naka moom Maam Mor Anta Sali saaxibu taxalumin boroom ak xamlu la, wa taxliimin teyit boroom ak xamle la, te wa taxalumu ak xamlu, wa taxliimu ak xamle, laa yu jaanisaani duñu wéttalante kook al amirata ay buur ak i dammel. Boroom xam-xam Buy joxoñ nit ñi Yàlla ak yonent bi, mënuñoo wéttalikoonteeg buur boo xam ne mbiram àddinaa ko soxal. Moo tax daawul nangoo dëkk ak ñoom ci benn kër mbaa ci benn dëkk. Bal lu fi nekk, yaskunu daana dëkk bi xurbi ci dëkk boo xam ne dinañ jegeñante mook dëkkab buur ba. Yaskunu daana ko dëkkal moom Lat Joor nag, moo ko daan wutal ab dëkkam, defaral ko ko mu dend ak dëkkab, ab dëkkab boppam. Moo daan sancal Maam Mor Anta Sali ab dëkk, jox ko ko, seen ñaari dëkk ya dend bi aysu ba nga xam ne isa taaja bu aajewoo giseek Maam Mor Anta Sali, mu mën a dem ili ca moom, yaati yi dikkal ko bila taxabin, te du ca am ak coono, wala butin, te du yàgg du sori. Moo tax da ko daan jox ab dëkk mu dend ak ab dëkkam.